Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu safoo di ñu seetaan, ñu am contentement ak mbégte di jàkkaarloo ak yéen saa su ne comme ni koy defee rek. Nee naa la lépp fii lay xewee ci seen site Lang TV, dara du leen raw. Ni leen ko waxee woon ci commencement ba, lan lañ di loolu la leen di firndeel ni tey lépp lu waa Lang TV wax rek day daal di am. Bésu Ndeye Mboup bi waxoon nañ leen duñu bàyyi dara mu jàll, duñu bàyyi dara mu romb, lépp lañ leen daal di wan, lépp lañ leen daal di tegal ci table bi. Sorano tey dafa wàcc ba zéro, Ndeye Mboup wàcc na Sorano, macha Allah. Ndax gis ngeen dugg bi, gars yi ñu ngi ci bunt bi nii di pare pour dugg. Ah, gars yaa ngi nii di def ba mu baax, wax dëgg Yàlla, def seen yu baax, xëy seen yu neex, ñëw wuy si Mbuba Jali ñu ko faali bi ci gor bi. Ah, kookoy koriyaat ba yaayu Xadisa, dëgg neexul aajuma sama ndaanaam bi. Ko loolu weesoo, damay nuyu waa diaspora bi, ah, nuyu ñëpp, jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo ki nga xamante ni mooy jatu, mu séddaleel ma ko, tasaareel ma ko, joxal ma yande ak faa lépp daal, na ñëpp jot seen wàll. Bëgguma kenn mer, bëgg naa lépp di neex, dëgg neexul. Su loolu weesoo, dañuy daal di dàggu ci biir rek, xool li Ndeye Mboup di daal di def. Sama cameraman bu ñaaw bi, dama bëgg nga topp ma, nga xam nga ni loo filmé wul ci mim réew baaxul. Lépp luy baax ci dëkk bi yow yaa koy def, yaa ma doy ci mim réew, topp ma.
Ki ñu fi dajale tey, ñun ñëpp dama bëgg ñu taal suñuy téléphone bu dugg see, xam ni soppe yaa ngi fi, xarit yaa ngi fi, am ni jàmm yaa ngi fi, mbokk yaa ngi fi. Taalal leen ma téléphone yi.
Waaw, comme gis nga nag ki ngeen doon gis sànq muy way ci kaw scène bi, muy Daba Sey. Ah, macha Allah, di mag si Ndeye Mboup, def na fi lu rafet loo xamante ne dugg na ci xol yi ba am na ñoo xamante ne sax seen yaram daw na. Ñu bëggoon xam tey loo yëg ci bés bi.
Waa, am mbégte tey rek, dama kontaan, sama rakk ji woote Sorano, donc loolu mbégte la. Ñoo bokk baay, mu respecté ma nag, am fu ma teg. Bég naa, kontaan naa trop.
Waaw, wane nga ko moom, wane nga ni kontaan nga lool, ndax gis nañ ni nga def ci kaw scène bi nga yéegee. Wax dëgg Yàlla, te yaakaar naa yaay xalifaam, te yaa ko may loxo. Yaakaar naa boo ko may woon loxo du egsi fii tey, lépp yow la. Waaw, noonu la, nit mbokkam.
Nit mbokkam. Te nag li ngay dàqee kéwél mu dem àll, nga xëcc ko mu ñëw sa kër. Sama rakk la, bëgg naa ko, am naa fu ma ko teg, ñaanal naa ko.
Yàlla Yàlla laf cat, comme ñoo ko dégg noonu daal, comme gars yi kontaan nañ ci yow.
Waaw, bég rek, parce que xam nga boo ñëw Sorano, des fois dafay baax nga def fa liggéey boo xamante dafay am professionnalisme. Donc liggéey bi ñu bokk di ko def, li ci am solo rek mooy clôturer sa bopp, ñàkk sa bopp, ba boo dëggalee ñu xam ni dëggal nga.
Ñoo gis rek ni nga def nii, macha Allah, saagi lu am jom. Ñu bëgg a xam nag lan mooy sa teewaay ci bés bi.
Merci waaye soxna si loo ñëwoon tey ci bis bi. Ndeye Suñu xarit la, sama rakk la, sama lépp la. Damaa jaay sama lal ñëw ndax moom, ànd ak sama alaaji bu ñaawul ak samay xarit. Moo ko jar nag, day ko baax, moo ko kontaan naa ci bis torop.
Waa, ni nga def nii moom, kan moo la génne fii?
Sama sang baax bi moo ma jëndal lii. Waaw, sama sang baax moo ma ko jëndal.
Daf ma koo jaral parce que Ndeye Mboup sama géwal la, baax na, bëgg na ma. Moo ma jaral tey nelaw ma ñëw fii. Moom lu mu tëgg rek damay ñëw parce que Ndeye Mboup daf maa yëg, nit ku baax la. Li ma koy ñaanal rek mu dem ba weesu fii di tëgg Grand Théâtre, di dem partout dans le monde, loolu laa koy ñaanal, nit bu baax la. Loolu moo tax ma ñëw.
Di leen remercier ci teew bi ngeen ñu teewal fii ci EDB TV. Man présentatrice EDB TV la. Suñu patron moo organisé li. Du coup looloo tax ñu toog fii ci table bi ngir teral gan yi, dalal leen, teeru leen aussi, ndax nga am bés nit ñëw fekk si la rek dafa neex. Ndeye Mboup aussi benn actrice boo xamante ne ni mën nañ ne fi mu ne nii nekkatul national, international la, ndax EDB dafa làmboo lu bari. Tey yematul ci national, ndax suñ patron mi ngi ba France, ñu koy wax Ousmane Diagne, di ko jaajëfal de passage moom aussi, ndax liggéeyam rafet na. Kontaan nañ trop ci moom, ndax nit koo xamante ne nii la, dafa xajoo ñëpp, safoo ñëpp, di faale ñëpp. Moom damay wax ne à chaque fois jeune talent yi sax ñoom ñoo ko ñor, ndax tey ñoom lay jàppale. Looloo ñu tax a teew ci biir EDB tey, organiser soirée bu mag bi.
Waa, gis nañ nga def sa blanc bu baax, ah, def sa faar bu man faar bi sax dama ko xaw a ragal. Lii lan la tamit, ëpp na.
Fatou Fall Coiffure rek moo fi jaar.
Ah, kon ñu bokk fu ñu jaar maak yow, ah, dëgg neexul. Dañu bëgg a xam sa teewaay ci bés bi lan la, lan moo ko waral?
Waaw, sama teewaay ci bis bi mooy Ndeye Mboup dafa jël bis bi tuddee ko sama yaay muy Ada Fall. Am naa droit teewal ko ci. Ndeye Mboup nekk nit ku baax aussi, nekk nit koo xamante ni du fàtte démb. Nee naa la Ndeye Mboup lu mu tëggul baaxul, te lu mu tëggul lu ne, lu mu tëggul lu ne ñun dañ ko ciy fekk si ñun waa Fatou Fall Coiffure, parce que yàgg naa ak ñun aussi.
Waa, nga def sa rouge bu baax nii, mbaa li nga def xee boo ko yaay booy.
Waaw, dégg nga, merci beaucoup.
Ah, man damaa ragal sa jongo ma de.
Waaye.
Ah, man lii damay jooy de.
Carton rouge rek wuy si sama rak, sama xarit. Waa Ndeye Diop, macha Allah.
Yow carton rouge la jege fenn, yow ni nga def nii. Ci mim réew. Du la mës a jege. Waa, dégg nga de, neen dafa wuy si rakkam, xaritam, macha Allah, muy Ndeye Mboup def lii, ah, lu mu def xeebu ko.
Bokk dafa bari. Ko ci li ñu bokk dafa bari, dama koy ñaanal rek. Yàlla lii muy def yàlla na ci am disque d'or, ndax mérité na ko, macha Allah. Ok.
Dëgg neexul, jaajëf yaay booy. Nga def dara bu baax, trois pièces. Wuy si Ndeye Mboup, laajte lu ko waral.
Waaw, lu ko waral, Ndeye Mboup moo ma tuddee soirée bi, pare ne ma soirée bi, ma la Ousmane Xuma dëkk Géejawaay, di kontaan bu baax tamit di teewaay fii def sañse rek.
Waaw, naanaan nga, man dama laa xam. Yow ngay naanaan, doo def lu ndaw. Def lu ndaw, doo ko romb.
Yow yaa sama rakk yow.
Waaw, dëgg neexul. Adi madame. Ah, yéen a couple ànd, ah, dëgg neexul, eh madame, yow ñoo ñu. Ah, déedéet. Ah, dëgg neexul.
Maa libaas sama
Ah, waaw, dëgg neexul. Délégation bi.
Nga jël nag sa bis bi jëlee ko Ada Fall.
Madame, looy laqatu yow it?
Ki borom buur ak lambay te kenn ndër.
Madame, looy laqatu? Nuyu naa la.
Caméra rek.
Diggante bi yàgg na.
Waaye lii lan la tamit, lii lan la ci blanc?
Yow ñëpp leen Ndeye Mboup rek moo ñu woo.
Damay naan gisal maa boole man Ndeye Mboup ak yaat.
Ah.
Damay wax gisal maa boole, damay wax Ndeye Mboup ak yaat.
Ah, gis nga de, waaw, ci ñoom la ñuy roy.
Kon dëgg neexul, kontaan naa ci lii, lii daf may neex.
Mama Yaasin Demba daa juba fa Yaasin sarata ko xaar Yaasin. Waaw ah maa nga dëkk jigéen sama kër maam fa la buur daan waree. Sama maam yi ko faal Yaasin moo way ba ñu may ko bopp ci jigéen ba ñu sama baay takk yaayam rakki biram jigéen biram jigéen baat ba jëri ko ne maa la ba samba ko ci seen daa ma faali daa ma tuba sama maam bala ma bala ñaara ko yee. Ey ki may way mooy Xaadim Buub ay Xaadim Buub jukki sa kër ma ala baadoola Xaadim moo la aña Xaadim moo Demba Faal moo Ibrahima way sama man bi dafay sama masala bi ngeen àndandoo Xaadim Buub yaa dëkk jukki. Ngay sa baay Xaadim Buub sama nijaay sama xarit lay wote Cheikh Thiam bàyyi daw na lay woo bàyyi papa bu ba Moussa bàyyi Njaay ey kay caam sa tukkaro may mun a caam lay woo yaa na jooy ah waaw waaw Xaadim Matar sa baay Seri Asumay Ndey Faal baay day bu mag bay lay woo Seri Asulay ji Xaadim bu yaa dëkk njukki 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 sa kër maam ala baadoola waaw bu jëlu Sëriñ Tuuba bu ma bu Xaadim nee na duma géwélu kenn géwélu Sëriñ Bamba laa gilaajo gilaajo borom jaam ñi cey sama mag lay woo yaa ma jàppale ci saayir ak baatin woon nga ma ku ne yóbbu nga ma fu ne boole nga ma ku ne Xaadim mooy buur lii lépp yow la buur waaw waaw yaay buur Kumba buur may sa bàjjen Xaadim Seex Abdu bu bay sa baay Xaadim buur Ibra buur sama góor ma su kooyam góor ma su ko fontoo mooy bàyyi maa joojo buur Seeri Xadi Samb di bàyyi Ablaye Njaay Seeri Caar bàyyi Matar buur Seeri Ndey Faal ak Asu Mbay. Xaadim buur la Xaadim buur la ay naar baama Xaadim lay woo waaw waaw maa ngi koy woo maa ngi koy jiin ay Xaadim buur mi sama góor la waaw ay da jóg Demba Fall mooy sa baay Ibra mooy sama.
Daa nag Ndey Mbub jël bis bi rek jagle ko sama rakk ji, sama caat mu jigéen mi nga xamante ne lekkul dara bàyyi ma, deful dara te yëguma ko. Bëgguñu lool, bëgg Ndey Mbub, ànd ak Ndey Mbub ca ba muy xale. Moo tax ñu bàyyi li ñuy def lépp ñëw ci bés bi defar ba mu baax. Kontaan nan, merci beaucoup.
Ah waaw, loolu neex na. Waa Thiat, loo wax?
Waaye ay gërëm a ngi nii taxaw nag mu war leen a woy ay ca lay doxalal.
Samay mag dar nan ma, samay xarit dar nan ma, ma déranger ñëpp ñu ñëw ànd ak man.
Dëgg bi dawul mbaa rek dugg mi ci maañaan jaal ma ci képp ma fay gile gile giri mata njagante cam la jàggal la jigéen. Moo tax ñu def nii ñu defee. Xam nga nit boo juddoo màgg ci li nga màgg doon nu ko mu doon deret non da nga koy jëfe nag. Bis bi li ma fi indi nag mooy Ada Fall. Ma xam na digganteem ak Ndey Mbuub nag, sama rakk ji nga xam ne nag Ada Fall moo ma fi indi, ma ànd ak magam nag muy sa yaay ju baax ji teel a réer la ñuy wax, waaye bàyyiwu fi nag benn daray gàcce. Mu am jom, Bëgg ay rakam secours leen ba Yàlla jëlee ko fi mu bokk ak Ada Fall ndey ak baay doon sa yaay. Kon tey soo ma jëlee di ma defal interview, da ngaa doon lii ngay def, doon la deret nga jël fa tubaarkàlla. Sama doom ma lay ñaanal Yàlla aji, Yàlla may la ndam, may la wér gi yaram ci sa liggéey, Yàlla barke sa liggéey. Aji ko am jom. Léegi laa ko wax léegi ne leen sama doom jigéen jàng nii, lu ma bëgg mu defal ma ko, dama ko fay ñaar dërëm. Ada Fall nag tey nag ne moom da ko tuddee guddi gi rek sukay na Fall ji sama rakk jigéen ñi nga ne damaa bëgg ngir sukay téye ma ngir sukay daw ci yaay saala yaay dee, waaye man duma ci daw saala yaay dee. Mu jël nag bisam bi dama xarit tey yaa may joxeel, waaye lii dafa foor nag, da koo doon bëgg la kin mënut a fay. Man ñoom ñoo ma bëgg, waa kër Seera Fall yi ñoom ñoo ma bëgg, Fall seen yaay rek.
Surtout maam Cheikh Ibrahima Fall la lamp pour dina ko dégg dem ba Fallay maamam, waaye ajee yaa doomam mun naa ne ba mu toogee ba tey jógul. Bis bi daal ala doomi na, macha Allah, laf cat, yal na Yàlla doolu jàmm, ànd bi yàgg rafet nag, lépp rafet barke Serigne Saliou. Maa ngi gërëm ñëpp nag, sant ñëpp.
Man mii ngay gis ni maay première fan si Ndeye Mboup, te moom fàttewul loolu. Mu bëgg ma lool nag, amul dara lu muy def te du ma ko yëgal. Lu muy mënti def sooba ngoon, man lay njëkk woo wax ma ko, ma wax ko ci sama xalaat. Kon kooku bu xewlee ak lu ma xat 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 xat, damay bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw teewal ko. Kon dama koy ñaanal, lii nii day soog a tàmbali rek, mais buñ nee ba ci kanam, non, dinañ gis leneen. Waaw, Ndeye Mboup daal di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, lafal ko cat. Comprendre nga yéene bi mu am ci aar, mu am si lu kawe njortam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal lool. Yéen tamit di leen ñaanal bu baax, parce que gis nañ depuis boobu ba léegi toogu leen, yéen a ngi ñëw di interroger gars yi, di leen laaj. Kon yéen tamit seen site bi nii, Yàlla na yegg fu gën a kawe fi ngeen ko foogee. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ torop.
Mooy doomu naanaan, macha Allah. Ah, doomu Daba Sey kenn du ko laajte. Yaakaar naa doomu naanaan bu ne naanaan la, bu def lu baax li rek ñëw wuy si yaayam, ndax Ndeye Mboup yaay la ci moom. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax.
Macha Allah, ni nga def baax na lool, te nee nañ doomu naanaan naanaan la. Ñu bëgg a xam yow yaay.
Man la Fatou Nene, doomu Daba Sey.
Nga yëg sa xol ak lu la jaral lii ba nga bàyyi sa lépp, def sa lu baax, def sa make-up bu baax, def sa robe bu baax, ñëw toog.
Gis nga, lu mënul ñàkk la, loo xamante ne lu ñu war la, muy suñu yaay, bokk ak suñu yaay benn papa, doon suñu yaay, ñu yaay ay seeb lañ koy woowee ndax oyofam. Donc damaa ñëwee taxawaayu doom, ñëwee dama taxawaayu fan.
Barke Serigne Fallou, li may wax bu dee lu may tricher la, bu may ñibbi yàlla accidenté. Li may wax bu dee lu may tricher la, Yàlla bu ma kenn fekkati ci am. Kii sama référence la, kii sama idole la, ndax nag Sénégal ñi fi wax ñëpp kenn dàq ko sa way nangu ngeen loolu wala nangu woo leen nangu ngeen ndax naan nga de ku mu neex ak ku mu neexul baax na. Daba international, Daba Sénégal, Daba bëgg naa la, Daba sama xol la, Daba bëgg naa la. Sëriñ sëriñ. Sama rakk ji lu ma la defal xeeb naa ko ay Baba Njere. Fonk nga ma ba ma yëg ko, respecté nga ba yëg ko, Baba Njere. Mbay dey sa baay, bi ma ñuy baayam, Baba Njere bi la daan ma yaasin dama daam. Soo di tey sa barke lay moom daanaka. Dafa sëñ ba faale kon sa maam, moom la doon may gërëm ci nit ñi. Ndaanaan, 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 waaw, ndaanaan.
Soo dëkkul di ñeen mbaa nga dëkk Njaajëg su ngeen doo ko way yiw ma waaw nanu yaa bay ey nanu yaa waaw nanu yaa
Waxal yu ma
soo dëkkul di ñeen mbaa nga dëkk Njaajëg su ngeen doo ko way yiw ma waaw waxal sibin ban a sibin sibin ban sibin sibin ban na waaw sibin ban na sibin sibin ban na sibin sibin ban sibin sibin ban na sibin ban na waaw sibin sibin ban na sibin sibin ban sibin sibin ban na sibin ban na.
Mbokk yaay Marème ay dara sama naar bi ñaaw waxuma ci jom bi, waxuma ci ngor bi, satu sëriñ bi
Galas bay Alaaji Fall yaay.
Waaw aji, maa ngi nuyu waa Langue gi TV, di kontaan ci yéen. Ajjuma sama doom, bég naa, sama xol sedd na, di kontaan nag ci Sorano bi. Lii dafa rëy, woote sa première édition ci Sorano, nit ñi ñëwal la nii ak samedi bi tey ni mu chargé. Kontaan naa lool, sama xol sedd na, di gërëm suñu borom bu baax, di sant samay ñaari waajur nag. Li lépp sama yaay moo ko liggéey sama kër baay gi laaju borom jaam ñi ma kuraak la taal ak maajoor moo sëyal sama baay sëy bu rafet. Moo tax bi ma dugg see sama xol dafa sedd nag aji, xol bi sedd na de, kontaan naa lool.
Waaw, xol bi sedd na, kontaan nga, moo tax wane nga ko ci kaw kii bi, podium bi nga yéegee. Dañu bëggoon a xam rek say fans yi nga xamante ni dañoo bàyyi lépp ñëw, Ndeye Mboup Family, groupe WhatsApp bi macha Allah mi ngi dox, te gis nañ la jàppale, dooleel la, gunge la, teetale ba fii. Loo leen di wax ak ñi nga xamante ni dañoo bàyyi lépp ñëw teew ci bés bi, nga yëg leen, tuddee leen, ñoom it ñu fonk la, delloo la ko, lan nga leen di wax?
Kontaan naa lool ci fans club Ndeye Mboup, Abdou Fleur fa géwél géwél borom 10 600 poobar yi, gis naa ni mu ci taxawoo. Ah, moomoo jaxate jóge ba Daaru Salaam ñëw ngir sama bis bi. Ah, kontaan naa lool ak seen cadeau yi, kontaan ci Ifraka mi ma may terrain bi. Du ma ni guleet ci moom, bi ma woowee teex xéewal fa la la fekk, terrain la ma may Tiwaawan Pël, tey mu mooyaat ma terrain jas. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm Asu Njaay sama géer, borom junni yi ci man, borom millions yi ci man, yaa ma njëkk a may million ak Andaw Njaay, fu ma toog dama koy wax. Kontaan naa Asu, borom or yi ci man, sama xol sedd na. Di kontaan ci Daba Say Mbuub sama mag, sama kilifa, sama xalifa, ak Birima Ngoone sama mag, sama góor, sama xarit, mbokk goo gis dem xarit, ak Mati Caam dogo sama yaay, moom sama papa lay sëyal. Kontaan naa papa du Jang, sama famille, ah ñoom Danda La Rose, Maguette Ndiaye, ah Gamou Diagne, Mati Gueye, Maani Cuun, man daal bu ma limee damay jum, ak sama néegu kër nday ak sama néegu kër baay. Bég naa de. Fay biram ak ama dooleel ñaaw lambaay, musa ñaaw lambaay, sagal na ma, dooleel na ma, dimbali na ma. Aji nu ma kontaan naa ci samay goro.
Waaw, comme gars yi ñoo ko gisandoo, lii neex na ba noppi, macha Allah. Ndeye Mboup wàcc na fi, toj na fi, affaire yi neex na ba bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla, xolu nit ñi féex na, xolu nit ñi sedd na. Lépp lu mu digoon askan wi jox na leen ko, wan na leen tey moom macha Allah mooy rakku Daba Seye, ah topp ci tànku Daba Seye, déggal Daba Seye, jël voix Daba Seye, jël lépp Daba Seye. Gis nañ fi bépp ndaanaan, gis nañ fi bépp artiste, macha Allah. Yaakaar naa yaram moo ko may, ndax am na noo xam bu ko meloon du daal di gis fii benn kilifa bu fi taxaw di ko wuy si. Ñu ngi séntu nag déwén incha Allahu rabbi, ñu ngi séntu Grand Théâtre, ndax xam naa ne mën na ko, bu fa wootee day daal di fees dell. Damay daal di remercier ki nga xamante ni moo génn fii, Serigne Saliou Couture, nga xamante ni lu mu ñëwut baaxul, nekk ca Pikine Rue 10. Numéro téléphone am nekk 77, numéro téléphone am nekk 77 279 72 83. Waaw, sama ude bu ñaaw bi mi ba Baye Fallou génn ci dàll yi, numéro téléphone am ku ko bëgg moom itamit mi ngi Pikine Rue 10, 76 342 76 52. Boo ko woowee dem def la ci dàll yi yaañ yi ma sol yëpp tey. Fi ma génn tey nag, sama kanam ak ci bopp bi lépp Fat Fall Coiffure ñoo ko def. Ñi nga xamante ne duñ ma bàyyi mooy benn yoon ci sama yoon, saa yi may dem dañ may daal di gunge ne ma demal doxalal. Waa Langue TV di am mbégte, di kontaan bu baax ci lañ may defal, muy lan maquillage bi yaañji bi ak coiffure bu rafet bi. Tey fii lañ ma génnee. Seen numéro téléphone boo leen bëggee jot, da ngay def 77 203 64 54. Soo bëggee am ak ñoom WhatsApp, da ngay def 78 204 60 65, ndax ñuy def yu baax yi. Képp ku bëgg ci yu baax yi rek, daagul naag lépp Pikine Rue 10 lay xewee. Sama gars yi, nee naa leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen feem, yeneen neveu. Ah, Nay neex, ñun luy neex rek lañu xam. Day neex. Ah, di remercier sama caméraman bu ñaawul bii, lépp moom la. Ay dëgg neexul, ah, na lépp di baax.